Illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Billahi mina seytaani rajimi wa inni u'iizuha bika wa zurriyyataha mina seytaani rajimi. Barke Maam Cheikh Fall. La ilaha illallah Fall. Yàgg baax, la ilaha illallah. La ilaha illallah Fall ma degen demba. La ilaha illallah. La ilaha illallah Fall. Yàgg baax, la ilaha illallah. La ilaha illallah. Yàgg baax, la ilaha illallah. La ilaha illallah Fall ma degen. La ilaha illallah. La ilaha illallah ya Rab Fall. Yàgg baax, la ilaha illallah. La ilaha illallah Fall. Yàgg baax, la ilaha illallah. Amdi Fall Seex Mustafa Fall. Yow de yaay Baabilu la. Amdi Fall Maam Mustafa Fall. Yàlla daal Fall nga yëngo. Amdi Fall Maam Mustafa Fall. Yàlla daal Fall nga yëngo. Amdi Fall Seex Mustafa Fall. Yow de yaa di Baabilu la Fall. Mat borom Fall doy borome. Yow de Fall yaay Baabilu la Fall. Amdi Fall Seex Mustafa Fall. Yow de yaay Baabilu la. Doonu réer Fall dun la réero. Sabu seera taxawe. Doonu réer Fall dun la réero. Sabu seera taxawe. Jiite nooy Fall jàlle noo. Barke Maam Seex Ibra Fall. Jiite nooy Fall jàlle noo Fall. Barke Maam Seex Ibra Fall. Yàgg fee Fall, yàgg fee. Yàgg fee Fall jiite noo. Sëriñ Maam Seex góor gu baaxoo. Yàlla daal Fall nga yëngo. Sëriñ Maam Seex góor gu baaxoo Fall. Yàlla daal Fall nga yëngo. May nu mbaax Fall, may nu leer. May nu loo dootul nango. Noo ngi ñaan Fall, dellu ñaan. Sëriñ Maam Seex góor gu baax Fall yàgg fee. Ñoo ngi ñaan Fall, dellu ñaan. Sëriñ Maam Seex góor gu baax Fall yàgg fee. Yàgg fee Fall jiite noo. Barke Maam Seex Ibra Fall. Doore Maam Seex Ibrahima Fall. Barke Seex Amdi Musaa Fall Fatikan. Yàlla na sunu borom yokk leeram te taasuñ ci barkeem. Sëriñ Maam Seex góor gu baax mii di xalifa sëñ Musaa Fall Fatikan. Sunu borom yàggal ko te taxaw ko ci barke Maam Modou Moussa Fall maam. Jërë ngeen jëf Fall.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Wa inni u'iizuha bika wa suriyataha mina seytaani rajim. Rabbi auzu bika min hamazaati sayaatiin wa auzu bika rabbi an yahduruni. Barkeb Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baabul Muridiina. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di jiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadul Muntaxa mi fi nekkal Cheikh Ahmadul Khadim. Noonu la ñuy jàlle di ziare Serigne Amdi Fall moom Serigne Modou Mbenda mi nga xam ne moo fi nekkal maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baabul Muridiina. Bu ngeen gisee lii nag, ngeen xam ne bis bu tedd, bis bu màgg, bis boo xam ne ñëpp a ngi koy bàyyi xel, Muy bis boo xam ne mooy jàmbaari Serigne Touba ji Cheikh Abdoul Ahad. Ñu koy waajal. Ku ne Cheikh Abdoul Ahad di nga ne Cheikh Moustapha Fall Fatikan. Kon mu ko daan def ci ak nekkam. Tey jii nag mu bàyyi fi jàmbaaram ji di Serigne Maam Cheikh Fall moom Serigne Moustapha Fall Fatikan. Mu koy taxawal ren jii nag, mu fas yéene ànd ak taalibe yi ak am di jàmm yi ak ñi mbokkal maam Cheikh Ibrahima Fall, fas ko yéene defee nam ko daan defee fii ci Mbàkke Bawal, pencum Paaleen, kër Serigne Moustapha Fall Fatikan. Liggéey bi nag, niñ ko daan waxee rek, sëriñ bi fas na yéene lépp loo xam ne sëriñ bi bàyyi na ko fi, da koo fas yéene yokk, ful ko, yaatal ko na ko way juróom bu baax wa daan defee. Kon buñ taxawee tey jii ci ëttam bii nii, jàkkaarloog sëriñ bi, ngeen xam ne lu baax rek la bëgg, lu rafet rek la bëgg. Taxaw nag fas yéene bis bii nga xamante ni ku ne ku xam Cheikh Moustapha Fatikan, loo Cheikh Abdoul Ahad lay waaje, moom lay wàllee. Kon bu tey jii jotee, doomam ju baax ji toog di sëriñ maam Cheikh Fall moom sëriñ Moustapha Fall Fatikan woo taalibe yëpp, fu waay man di nekk nga ñëw tey jii ñu jàkkaarloo ak moom, mu fas yéene woote bis bi nga xamante ni way juróom bu baax ba da ko daan def ci ak nekkam, di ko defal Cheikh Abdoul Ahad, jàmbaar ja, jàmbaar Cheikh Ahmadul Khadim ja, borom daare kaamil. Kon sëriñ maam Cheikh Fall, gàcce ngalaama. Ñu ngi ñaan ci doole Cheikh Abdoulaye Fall Ndar, doole maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp, doole Cheikh Moustapha Fall Fatikan, sa way jur bu baax wa, sun borom yàggal la fi te wéral la ba mébét yi nga bëgg ak naal yi nga am lépp ci lim fi bàyyi, nga fas yéene jëf ba jëf say fi bopp. Kon bu ngeen déggee loolu, dañuy xam ne ab ubbi rek la. Dégg ngeen sëriñ Modou Penda ni mu ko ubbee ci tur Yàlla wi. Kon sant nañ bu baax a baax. Kon noonu lañ koy defee, séddale kàddu yi, ku ci nekk kàddu ga nga xam ne moom nga fas yéene yëkkati, mu doon ab woote, day doon loo xamante nii dañ koy jox sëriñ Gora Tall. Ndax kat ku xam sëriñ Moustapha Fall Fatikan, xam na Cheikh Abdoul Ahad bëgge woon alxuraan, moom la dëkkaloon ba bis bi dañ fi yendoo jàng alxuraan ak xasaayit ak salaatu ala nabi, fas yéene fee yendoo tudd Yàlla, fas yéene koo fanaane ba bët set jot. Kon am na ci daara yoo xamante nii ñoom la ko sëriñ bi daan àndal, moom la ko sëriñ maam Cheikh Fall fas yéene àndal. Kon daara yooyu noonu dañ koy bàyyi ak sëriñ Gora Tall ak daayira yi nga xam ne ñoo nekkoon ca sariñ sanc ya ak daayira yi nga xam ne ñoo nekk fii ci Mbàkke, ñooñu ñëpp sëriñ bi dina leen jukki. Bu ko defee sëriñ Gora Tall wax ko, bu boobaa ku ko dégg rek xam ne mooy sa yëgle. Yëgle boobu noonu nag, ko fo ci waay àgg rek da ngay xam ne maanaa jël moo dajut fépp. Waat na ko sëriñ bi daan taxawee noonu yi la ko fas yéenee taxawee. Képp koo xam ne nag jàkkaarloo nga ak lii muy waa Étoile Vision TV, na nga xam ne sëriñ bi loolu mooy ab yëgleem, mooy sab soññee ci bis bi, mooy cër boo xamante ne fekk na la fa nga nekk wax la ko, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Kon nit ñi daal di def rek, bala ñoo gën a guddal, dañuy jox sëriñ Gora Tall jëwrin. Bu ko defee moom it mu soññee ci li nga xamante ni mooy daare alxuraan yi ak jànkatu xasaayid yi ak daayira yi mu seqal liggéey bi. Buñ noppee tamit noonu la ñuy àndeek soxna Jaara Fall moom sëriñ Moustapha Fall Fatikan. Bu ko defee mu woo ñi nga xamante ni ñoom la daan seqal liggéey bi, ñoom ñi nga xam ne ñoom la bokkal liggéey bi ñëpp, mu woo leen ci kàddug sëriñ maam Cheikh Fall. Bu boobaa tamit yeneen kàddu yi ci des danañ ko jukki, ku ci nekk yëkkati kàddu ga nga war a yëkkati. Bu boobaa nag buñ noppee doog a dajale lépp nag, teewee ko ci kanamu sëriñ bi, mu yëkkati ay kàddoom ñaanal mbooloo mi. Kon sëriñ Gora, bisimilah.
Bismillahi mina seytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ñoo ngi leen di ziar baax, di leen jégaluwaat baax a baax ci kàddu yi, te xam ne kàddu yi mënut a ñàkk la rek, waaye du sunu man-man. Ku ñu dégg nag xam ne li nga xamante ni moom daan tax a jóg ci waaru sëriñ bi, maanaam day dëgmal tey fas yéene ci di ñaan sunu borom ñu àgg ci ak jàmm, def ko ni ko sëriñ bi bëggee. Di ziar bu baax a baax sunu jëwriñ ji, sunu sëriñ di sunu xarit, sëriñ Maam Cheikh, saa borom guddalu fanam, wéralu cëram, ba li mu naal ci liggéey maamam bi suñ borom may ko kattan ak doole ba mu eggale ko ni ko sëriñ bëgg. Di siyaarewaat bu baax a baax kullu rek ku ñuy dégg wala ku ñuy seetaan. Woote bi nag maanaam dañ koy jëmale ci fi nga xamante ni képp ku ñu dégg mbaa képp ku ñu xam mbaa lépp lu ñu yaakaar foofa lañ koy jëfee, muy rawatina nag sañ ci Daaru Salaam. Daan ko teewluwaat bu baax, di ko dégg ci sëriñ bi, sëriñ Moussa Fall, yàlla saa borom yokk leer taal ci barkeem. Mu daan soññu mboolem daara alxuraan yu nekk sañ ci Daaru Salaam. Daara yi nag daan nañ ci dégg ci ay soññam ak ndigalam, mu daan jiite daara sëriñ Fallou Tine. Ñu ko ci soññ bu baax, di ko yëgal xam ne bisam Bi nga xamante ni moom la ko sëriñ bi daan dénk, ñu ngi koy fàttaliwaat bu baax, ndax donte xam nañ ne it fàttewu ko, tey mi ngi koy fanoo, waaye ñu koy gën a fàttaliwaat bu baax rek. Daaray Serigne Fallou Tine, daaray Serigne Cheikh Mbaye imam, daaray Serigne Mbacke Diagne, ndax ku tudd daaray Serigne Fallou Tine rek tudd nga daara yëpp, rawatina daaray Serigne Mbacke Diagne. Moom nag moom Serigne bi da koo boole woon ak Serigne bi moom Serigne Mbacke Diagne, ndax heure bu ñu wootee waa Serigne Fallou Tine, ndigal li mu daan jox mooy boole ñoog Serigne Mbacke Diagne. Kon moom ñu ngi koy fàttali bu baax a baax, di ko fàttaliwaat mboolem daara alquranu karim yi ci sanc Daaru Salaam yëpp, rawatina nag yi ci biir Touba. Ñu leen di siyaarewaat baax, di ko fàttaliwaat mboolem daayira bu nekk sanc Daaru Salaam ak ku ku wër Paleen, muy daayira soppee Cheikh Modou Moussa Fall ba ci jiitu nekk ci sanc, ñu leen koy fàttaliwaat baax, di leen ko yëgal. Daayira soppee Serigne Fallou ci njiital jëwriñ Serigne Cheikh Ndiouk, daayira Tasawidul Sixaar ci njiital Serigne Cheikh Tall, ak mboolem daayira bu nekk ci ginnaawam, ak kullu daayira soppey Baye Abdou Baaxe, daayira soppey Maam Cheikh Ibrahima Fall. Ku lim daal di nga juum, waaye nag bu ñu tuddee ñaari daayira wala ñett, daanaka ku ko dégg dina xam ne tudd na daayira yëpp. Ñu leen di soññaat bu baax a baax, di leen fàttaliwaat bis bi, di ñaanal sunu borom ñu àgg ci jàmm ci barkeb Serigne Touba. Ñu ngi jégaluwaat bu baax a baax, di sant mboolem yëpp, di leen jaaj.
Bati Serigne Gora Tall, kàddu yi am na solo lool. Comme ni mu ko waxee rek, bi mu tuddee daara alxuraan yi, dafa jël lépp tënk ko ci daara Serigne Fallou Tine. Kon buñ ko tuddee rek, képp koo xam ne daan nga ko ànd ak sëriñ bi, sëriñ bi daan jël Serigne Fallou Tine jiital ko ci liggéey boobu noonu. Kon na la sëriñ bi daan wooyee, noonu la sëriñ Maam Cheikh mii wooyee. Buñ jëlee daayira yi, buñ jukkee daayira Serigne Moustapha Fall bi nga xam ne mooy daayira boppam, mi nga xamante ni moom bis bi, ci lañ ëmbaale daayira yëpp. Buñ limee soppe yi, bàyyiwuñ kenn, ndax sëriñ Maam Cheikh moom sëñ Maam Cheikhum ñëpp la. Kon ñu ngi ñaan ci doole Cheikh Ibrahima Fall, képp ku fi teew, sun borom faj sa aajo ci barkeb Cheikh Abdou Lahad. Kaddu yi am na solo lool. Kon noonu la ñuy jàlle rek ci kaddu yi. Bu ko defee noonu la ñuy wéyale jox sëriñ Mot Penda. Bu ko defee moom it mu woo ñi nga xam ne ñoom la bokkal sëriñ bi, te ñuy ay taalibe sëriñ bi, nekk ak sëriñ bi, te lépp loo xam ne sëriñ bi nekk na ci, ñu nekk ci, ñu nekk Ndakaaru, ñi nekk Thiès, ñi nekk Njaareem, fépp fu ci waay man di nekk. Woote boobu mooy woote donga yëpp yëpp yëpp, bàyyiwuñ kenn, ak am di jàmm yi ak soppe yi. Kon sëriñ Mot Penda, bisimilah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi nuyu mbokki jullit yëpp, di siyaar ñëpp, képp ku nu bokkal sëriñ bi rek ñu ngi lay siyaar bu wér, ak képp ku di jullit. Comme ni ko jëwriñ ni waxee rek, noonu la demee. Mbir mi moom soññee la rek, te ñun ñu nu war a soññ mooy ñu nu bokkal daara ji, comme ni ko jëwriñ mi waxee léegi. Loolu waral ñuy soññ suñu mbokk taalibe yi nga xam ne ñoo bokk ak ñoom Maam Cheikh Fall, te ñuy ndongo ay ndongay laxasaay, di leen yëgal bis bi nga xamante ni Sëñ Abdou Lahad Mbàkke moo ko jagoo woon di ko defal boppam, ba xëy bis ne sëñ Moustapha Fall Fatikan, dama bëgg bis bii saa yu ma koy defati nga dima ci sant la sëriñ bi. Bis boobu noonu mooy waaj ñëw, sëñ bi daan ko def ba sunu borom jëli ko fi. Yàlla na sunu borom yokk ay leeram te taas ci barkeem. Sëñ Maam Cheikh Fall mii di doomam, doon ko ñëpp ràññee ci yoon wi. Mu liggéeyal baayam ca daara ja ba wàcc, sëñ bi gërëm ko, sant ko. La mu newoon it ba tey bàyyiwu ci dara, barke Maam Cheikh Ibrahima Fall. Mu toppaat bis bi di ko féddali, di ko yeesal ngir jëmmi waajuram ak sëñ Abdou Lahad. Ñoo ngi koy ñaanal suñu borom defal ko ci ay tawfeex bu baax, mu yàgg koo def tan yàgg koo teewe. Ñu ngi ko yëgal suñu mbokk taalibe laxasaay yëpp, waa kër sëñ Bàcc Fall yeeg Masamba, waa kër sëñ Saliou Fat Saw, ba ngàcc gu ngeen gi neew. Ñu ngi koy jégal waa Mbuur, waaw, suñu mbokk taalibe yi nekk foofu yëpp, ak waa Sawu ak waa Suwaal ba Tamba. Ñu ngi koy yëgal mbokk taalibe yëpp, bu nu limee dañuy jum, waaye képp ku nu bokkal sëriñ bi rek ñu ngi la ciy soññ te di la fàttali bis bi. Waaw, di ñaan ci doole Maam Cheikh Fall nag, képp ku fi teew yàlla na suñu borom fa si aajo, barke Maam Cheikh Ibrahima. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf sëriñ Modou, kàddu yi am na solo lool, ñëpp kontaan nañ si, ndax boo ne ñi nga bokkal sëriñ bi rek bàyyiwoo kenn. Kon sëriñ bi di leen gën a xamal ne ñu ngi woo ñi nga xam ne nii ñooy waa Ndaam Àjjana, ndax ku ne sëriñ Moustapha Fall ne sëriñ Fallou Fall.
Te Yàlla dogal na ñoom ñaar kenn lañ, njaboot gi tamit noonu lañ ànde. Kon képp koo xam ne yaa ngi dégg kàddu gi, na nga xam ne loolu yi mooy sa woote. Waa Ndaam Àjjana bàyyiwuñ kenn, ñi nga xamante ni ñoom ñooy waa kër sëñ Fallou Fall Fatikan, ñu ngi woo ñëpp, bàyyiwuñ kenn. Fépp foo xamante ni ab murit nga fa tey bëgg Cheikh Ibrahima Fall Lamp, sëriñ baa ngi lay woo ci bis boobu noonu, bàyyiwuñ kenn. Kon niñ ko daan waxee rek, noonu yi lay demee. Olof daal dana li ma tax xam ku ko xam noppalu. Sëriñ bi mooy sëriñ bi, dongo yi ñooy dongo yi. Kon sëriñ bi woote na, dongo yi woote nañ. Dongo yi nag, képp koo xamante ni woo nañ la, foo mën di nekk, dañuy jukki sa jëwrin. Buñ ne waa Ndakaaru, suñum xel dina dem ci Lamp Camara ak ñam àndal liggéey bi ñëpp. Kon ku féete Ndakaaru, na nga xamee nii kat lii moo di sa woote. Ku féete Mbuur te tey dongab laxasaay féeteeg sëriñ Fallu mi nga xamante nii rakki sëriñ bi la, féete foofu noonu, ak képp koo xam nekk nga fa tey taalibeeb sëriñ bi, na nga xam ne lii moo di sa woote. Képp koo xam ne nekk nga fii Mbàkke, dégg kàddu sëñ Modou Penda gi nii, xam nga ne loolu mooy sa woote. Ku nekk sancee tamit dégg kàddu gi, na nga xam ne mooy sa woote. Ak fu waay man di nekk nag, ngay soppe di am di jàmm di taalibe ak koo mën a doon, sëriñ baa ngi lay woo. Di woo nag ñi nga xam ne ñoom la bokkal maam Cheikh Ibrahima Fall. Buñ nee Cheikh Ibra moom mooy garab gi, fépp fu ci branche sëpp rek, xamal ne woote bi àgg na ci yow, woo la, ndax dañuy bañ a lim di bàyyi kenn. Wante nag buñ nee Cheikh Ibrahima Fall mi nga xamante nii moo waral lépp, képp koo xam ne dégg nga tur woowu, da nga xam ne kat woo nañ la ci turu Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baol Mouridina, li nga xam ne moom nga bokk ak sëñ maam Cheikh Fall mii ni. Góor ak jigéen nag bàyyiwuñ kenn, bàyyiwuñ kenn kenn kenn. Mu ngi woo ñëpp ñëpp ñi bokkal Cheikh Ibrahima Fall. Di woo tamit Serigne Cheikh Fall Baye góor, nga xam ne lépp loo xam ne nekk na ca, mu nekk ca ak moom. Nga xam ne mook sëñ maam Cheikh du ñaar, kenn lañ. Sëriñ baa ngi koy woo di ko xamal ne liggéey bi kat ñoo ko bokk, na ko sëriñ bi daan bokkeek sëriñ Fallou Fall. Kon bu fi bàyyi ko ñoom ñaar ñu mel noonu, kon sëriñ baa ngi koy woo ci turu boppam di ko xamal ne kat liggéey bi ab liggéey ma, moo koy taxawu, moo koy ànd ak moom. Kon dañuy daal di jox soxna maam Jaara Fall mi nga xamante nii doomi sëriñ Moustapha Fall Fatikan la, mu woo te ci turu ay magam ku mel ne soxna Jee Fall. Buñ ko tuddee wàcc suuf, bàyyiwuñ kenn, bàyyiwuñ kenn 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 kenn. Cheikh Abdou Lahad mi nga xamante nii moom la sëriñ bi duppee woon Cheikh Abdou Lahad, moom màggal ak màggal ma, sëriñ baa ngi koy soññ di ko woo di ko xamal liggéey bi ab liggéeyam ma. Kon bàyyiwuñ kenn. Kon soxna Jaara, dañuy daal di def noonu rek, bu ko defee nga yëkkati say kàddu, bu ko defee ñu daal di wéyal liggéey bi. Nañ xam ne nag jëwrin yëpp a ngi fii, ñëpp jëwrin yëpp a ngi nii toog, moom bàyyiwuñ kenn, ndax day bis bu xat boo xamante ni dañuy doog a jóge ci ndogu yi, ñu bëri dellu nañ. Wante nag ku gis lii rek di nga xam ne sëriñ baa ngi koy woote te kenn fàttewu ko. Ab yëgle rek daa day lu mënta ñàkk.
Auzu billahi mina sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Maa ngi leen di nuyu bu baax a baax, yéen mbokk taalibe yi, di leen ziare, di leen jox seen wàccuwaay yéen ñëpp, di leen tatagal, di ñaan sama borom defal ñu jàmm. Maa ngi fas yéene woote ci màggalug sëñ Abdou Lahad Mbacké di sëñ Moustapha Fall Fatikan daan def fee ca Mbabarel, sëñ Maam Cheikh Fall di ko def fii ci pencum Paaleen, di jëwriñ ci ñun. Ñu ngi koy yëgal nag képp ku ñu bokk ak Cheikh Ibra, muy waa kër sëñ Modou Moustapha Fall, waa kër sëñ Modou Mbend, waa kër sëñ Aliou Fall Mbawar, waa kër sëñ Mortala Fall, waa kër sëñ Ablaye Fall Ndar, di woo waa ba ci waa maam kër maam Saliou Fall, ñu ngi leen di woo di leen yëgal bis bi. Di woo waa kër sëñ Cheikh Ngounda moom maam Saliou Fall moom Cheikh Ibra, di leen yëgal bis bi, di ci sàkku seen teewaay. Man nag xam naa ne kàddu yi du kii du mën a sori ndax dama mënewul wax, waaye nag maa ngi ciy woo képp ku ma bokkal Cheikh Ibra, di jigéen, di waa kër waa baax maam, tàmbale ci waa baax maam, waa kër Soxna Jee Fatikan ñi nga xam ne ñoo bokk néegum nday bi, di ci woo waa kër sëñ Fallou Fatikan di jigéen, di ci woo waa kër sëñ Moustapha Yaay Jee Mbeng, di ci woo waa kër Soxna Basakan mu Soxna Tuuti Mbàkke, Waaw, di ci woo waa kër yaa Maam Fatma Jenn, di ci woo waa kër waa Kébémer, waaw, ñoom Maam Tukulóor Fall, di ci woo waa kër gi yëpp daal, képp koo xam ne ñoo bokk soxna Faty Kane, bokk soxna Aminta Lo, ñu ngi lay woo ci bis bi, ndax bis bi bisub sëñ Moustapha Faty Kane la, bisub sëñ Abdou Lahad la. Kon dañuy woote néegum ndey bi ba pare te woo néegu baay bi, woo ñu ne bokkal Cheikh Ibra. Kon ñoo ngi ci woo ñëpp, bàyyiwuñ kenn. Waa kër soxna Jee Faty Kane surtout, ñoom maa ngi leen di woo, ndax soxna Jee moo doon xalifa sëñ Moustapha Faty Kane. Di woo waa kër Maam Tukulóor, di woo waa kër yaa Sooda Jenn, di woo waa kër soxna Tuuti Mbàkke, waaw, di woo waa kër Maam Baax, Maam Faati Mbàkke moom sëñ Masamba Mbàkke, di woo waa kër Maam Tukulóor Fall ca Kébémer. Waaw, di woo mboolem jullit nag, képp koo xam ne ñoo bokk Sëriñ Touba, bokk Cheikh Ibra, bokk sëñ Abdou Lahad, di soppeb sëñ Abdou Lahad, ñu ngi lay woo ci bis bi, di ñaan sama borom yeggaleen ñu ci jàmm, ñu di tàmbalee ko bisimilah, yeggalee ko alhamdulilah rabbil alamin. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf soxna Maam Jaara Fall moom Serigne Moustapha Fall Faty Kane, kàddu yi am na solo lool te rafet na. Noonu moo ko waxee rek, képp koo xam ne nii dégg nga kàddoom, na nga xam ne mooy sab woote. Li ñuy bokk bokk nañ ko ba noppi, te moom doon na koo xamante nii wax dëgg Yàlla yii ne la waxee, wante képp koo xam ne tudd saw tur rek dugg nga ci turu keneen, ndax bu tuddee ka mag rek tuddaale na ñëpp. Kon noonu la ko sëriñ Maam Cheikh di waxee, di siyaare kilifaam, yaakaaram, ki nga xamante ni mooy yaakaaram àdduna ak àllaaxira, di sëriñ Cheikh Fall moom soxna Ndiaye Mbeng, muy xalifab sëriñ Modou Moustapha Fall. Di ko ñaanal ci doole Cheikh Ibrahima Fall, sunu borom yàggal ko fi te wéral ko. Kon noonu yi la amee ndigal ci bis bi ci jëwrinam jooju noonu di sëriñ Cheikh Ndiaye Mbeng. Bi mu ko waajalee, dem na jëli ndigal foofa, fas la yéene bis bi nam ko daan defee mu def ko, sëriñ bi jox ko ci ndigal. Kon ñu ngi siyaare bu baax sëriñ Cheikh Ndiaye Mbeng mi fi nekkal Cheikh Modou Moustapha Fall. Kon noonu la koy defee tamit, di leen xamal ne képp koo xam ne ni baay nga wala ngay nijaay, sëriñ bi jël na kaddu yooyu noonu dugal ko ci kaddu yi sëriñ Fallou Mbar mi nga xam ne mooy nijaayam, mu jotal ko képp koo xamante nii rek moom la bokkal maam Cheikh Ibrahima Fall te nga féete ko ci wàllu wayjur. Noonu lay jëlee tamit kaddu goo xamante nii kaddu yëgle lay doon ak kaddu siyaar, dugal ko ci sëriñ Fallou Fall moom sëriñ Modou Aminta. Képp koo xam ne mag nga wala ngay rak, sab siyaar ak sab yëgle dugg na ci biir kaddu googu noonu, muy kaddu sëriñ Fallou Fall moom sëriñ Modou Aminta. Kon ni ñuy daal di def rek mooy jël kaddu gi nag, yëkkati jox ko jàmbaar ji nga xamante nii moo fas yéene woote bis bi, ànd koog ay rakkam ak ñi mbokkal sëriñ Moustapha Fall Faty Kane ñëpp. Kon bu Yàlla dogalee loolu, dañuy daal di teewlu rek, bu ko defee sëriñ Maam Cheikh Fall yëkkati ay kaddu ñaanal mbooloo mi. Ni mu ko waxee nag, ñi nga xamante ni teew nañ ci jataay bi ñëpp, dañoo munta lim def di buñ tuddee turu sëriñ bi rek yóbbaale na ñëpp, wante ku xool jataay bi xam ne mbooloo nga fi, te ku ci nekk buñ bëggee jukki saw tur nga yëkkati sa kaddu, kaddu yi dina gudd, te ñëpp ku ci nekk am nga loo ci mën a wax, ndax day loo xamante ni ñoog moom ñoo bokkoon nekk ci kippaaru sëriñ Moustapha Fall Faty Kane. Kon am na luñ xam ci sëriñ bi, am na luñ dund ak sëriñ bi loo xam ne mën nañ koo wax fii nit dégg ko. Wante nag ab murid def di la sëriñ Modou Aminta Fall daan wax rek, ndigal caabi la, bu ëppee du ubbi, bu yéesee du ubbi, te boo ko jaawalee yàq kànnaar bi. Te bu sëriñ bi xasee toog, suñuy kaddu day dugg ci kadduy sëriñ bi. Lii nuy wax day ndigal, wante sëriñ bu yëkkate woon kàddoom rek day daal di doy sëkk. Wante nag dafay am loo xam ne ab cër la boo xam ne sëriñ bi da koo yëkkati joxe ko, wante képp ku fi teew rek sëriñ bi yëkkati na cër bu tol noonu jox la ko, te xam na ne am nga loo xam ci diggante sëriñ Moustapha Fall Faty Kane ak Cheikh Abdou Lahad, kon am nga loo ci mën a wax. Wante nag kaddu sëriñ bi day daal di mën a yóbbaale kaddu yëpp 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 yëpp, ndax kat ku xool jataay bi xam ne kat jataay bi taaru na, te ku miin sëriñ bi xam ne ñii mu toogal ñooy niti démbam, ñooy niti tayam. Kon sëriñ bi day koo xamante ni ku jàpp la, ku ràññee la, te ku yëg nit la. Moo tax bis bi nag bi ko sëriñ bi wootee tey ci suba, ñëpp fu waay man di nekk dagg nga sa itte ñëw teew ci sëriñ bi, fas yéene ànd ak moom tey jii ba nañuy defee bis ba bis bi jeex. Kon dañuy daal di teewlu ñun ñëpp àndandoo déglu sëriñ Maam Cheikh Fall moom sëriñ Moustapha Fall Faty Kane mi nga xam ne mooy woote bisub Cheikh Abdou Lahad bi, di ko wooteel way juróom.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Maa ngi nuyu mbokki taalibe yi, jiite ci nuyu sunu jëriñ, sunu kilifa, sunu sëriñ, sëriñ Cheikh Ndiaye Mbengue moom Cheikh Moustapha Fall, di ko siyaar bu baax a baax, di nangoo ci moom ndigal loo xam ne Dañu ko nangoo ci moom ngir àggale sunu liggéey ca kër Cheikh Moustapha bi mu doon liggéeyal Sëñ Abdou Lahad, te mu amoon ci ndigal doon ko def. Ñu am ci ndigal sunu jëriñ, sunu xalifa, sunu maam Sëñ Amdi Fall Moodu Mbend. Ñaari ndigal yooyu yëpp ñu boole ko, jël ko, jëfe ko, def ko sunu xel, ànd ko murid di ko liggéey. Di ko fàttaliwaat su képp ku ñu bokkal Cheikh Ibra, koo mën a doon rek, sama kàddu mi ngi ñëw ci yow, di la fàttali liggéey bi nga xam ne ñoo ko bokkoon di ko liggéeyal, ndax kenn ku ci nekk dañ laa fekk ngay liggéeyal Sëñ Abdou Lahad te màggal Sëñ Abdou Lahad gii. Kon kenn ku ci nekk su bis bi delsee, sëriñ bi di ko def na ko bàyyam doon defee, kenn ku ci nekk kàddu war na agsi ci yow, mu yëgal la ko, nga bàyyi ko xel. Ñu àgg ci jàmm, defe ko na ko sëriñ bi doon defee. Jiital ci nag soññe bi sunu mbokk waa Daaru Salaam gi nga xam ne fa la ko sëñ bi ubbee, tàmbalee ko fa, woo ci ñëpp, jiital ci mag ya fa nekk ak xale yi nga xam ne ñoo fa juddoo, nekkoon fekkoon fa sëriñ bi, ànd ko moom liggéey bi ba mu toll fi mu toll, ñu war koo ànd ak moom àggale ko ni ko sëriñ bëgge. Maa ngi ci soññ ñëpp, képp koo xam ne sëriñ bi tudd la rek, na nga xam ne xelam ak xolam ak xalaatam lépp mu ngi ci yow, yëgal na la ko ci baatin ak ci saayir. Kon nag maa ngi ci woo ñëpp, di sant ñëpp nag, di sant nag ñi nga xam ne ñoom laa bokkal liggéey bi, nga xam ne saa bu ma geesoo gis leen, ñu koy liggéeyal Sëñ Abdou Lahad. Maa ngi leen sant bu baax te ñaanal ñëpp nag sama borom seen pas-pas sëriñ bi yokk ko, kàttanal, defal leen xéewal yu yaatu yoo xam ne ni da ngeen bëgg a liggéeyal sëriñ bi, da ngeen ko mën te na ngeen ko bëggee. Waaw, yéene ji soññe bi soxna Jee Fall moom Cheikh Moustapha Fall Fatikat, soxna Jaara, soxna Soda, ñoom ñëpp ak sëñ Fallou ak sëñ Abdou Lahad rek ak ñi nga xam ñoo seen wajur, ñoo ngi leen ci woo baax a baax. Ñoo ngi leen woo ci liggéey bi nga xam ne ñoo ko bokkoon di ko def, te nu gën cee farlu, jàppe ko ni ko sëriñ bi jàppe woon, ni nga xam ne wala noo xam ne ni nga xam ne noonu la gën a taaroo, te bu ko sëñ bi teew woon du ko defee nu ko romb noonu, ñu defe ko noonu, te kenn ku ne defe ko ni sa def ko ni sa bis. Di soññ sunu wajur soxna maam Mari Fall ak soxna Bousso Fall, maa leen ci woo, di leen soññ noonu liggéey bi na ko sëriñ bi doon defee noonu nii lañ ko bëgg fas yéene di ko continuer di ko liggéeyee, ndax ànd ko ndaw ñi. Waaw, di ñaanal ñëpp nag, di ñaanal suma baay bi di Cheikh, sëñ Cheikh Ngounda Fall maam Saliou, maa ngi koy yëgal bis bi ak njabootam ak képp ku mu njaboot rek, maa ngi ko yëgal. Di soññ ñëpp nag, soññ suñu bopp. Waaw, Baye Góor Fall mel ni nga xam ne sama rakk la, bokk ak moom Cheikh Moustapha, bokk ak moom Sëriñ Fallu, nga xam ne moom it ndeysaan lépp loo xam ne sëriñ bi dugg na ci rek, ab loxo ma nga ci biir. Waaw, ak Cheikh Moustapha bi nga xam ne mooy suñu jëriñ, du suñu mag, du suñu xalifa, du suñu baay, ñoo ngi ko ci soññ bu baax, moom it di ko yëgal. Waaw, soññ ñëpp daal, ñi nga xam ne kenn ku ci nekk war sëñ bi warees na la tudd rek, ngeen xam ne tudd na la ci xolam, te xol mooy lépp rek, bu dañuy ci nit dara desu ci. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëfati sëriñ bi, kàddu yi am na solo lool, ñëpp dégg nañ ko te fas nañ yéene ànd ko ak yow. Xolu ñëpp sotti na. Kon niñ koy waxee rek, bis bi nag day tombeek 23 fan ci weeru olof, talaata le 24 mai. Sëriñ bi nag di ko defee fii ci pencum Paaleen Mbàkke, kër sëriñ Moustapha Fall Fatikan. Kon niñ ko daan defee rek, mbirum Baay Fall la, niñ ko ubbee sikar si noonu lañ koy tëjeewaate ak sikar si. Boo ko defee sëriñ bi ñaan, ñu daal nag fas yéene dëgmal bis bi, muy tombeek le 24 mai, di 23 fan ci weeru olof. Kon jërë ngeen jëf.
Man borom Faal doy borome, yow de Faal yaay baabilulom Faal, am di Faal Seex Mustafa Faal, yow de yaay baabilulom.
Doonu reer Faal dun la reero sabu seera taxawe. Doonu reer Faal dun la reero sabu seera taxawe. Jiite nooy Faal jàlle noo barke maam Seex Ibra Faal. Jiite nooy Faal jàlle noo Faal barke maam Seex Ibra Faal. Yàgg fee Faal, yàgg fee, yàgg fee Faal jiite noo. Sëriñ maam Seex góor gu baaxoo, Yàlla daal Faal nga yëngoo. Sëriñ maam Seex góor gu baaxoo Faal, Yàlla daal Faal nga yëngoo. May nu mbaax Faal, may nu leer, may nu loo dootul nango. Noo ngi ñaan Faal, dellu ñaan Sëriñ maam Seex góor gu baax Faal yàgg fee. Ñoo ngi ñaan Faal, dellu ñaan Sëriñ maam Seex góor gu baax Faal yàgg fee, yàgg fee Faal jiite noo barke maam Seex Ibra Faal.
Illallah.